Waaw, dafa am loo xamante ne dama ko gis, loo xamante ne ci ensemble méngoowul ak liggéey, méngoowul ak li ñuy séntu ci ensemble. Waaye nag bettuñu, ndax lu la bett mën la, waaye lu la bettul du la mën. Di conseiller député askan bi nga xamante ne ñoo fa taxawal Yewwi Askan bi, te Yàlla rek a tax, te askan bi fal leen, teg ci ñoom yaakaar, teg leen fa. Ndax ku ne xam nga ni Macky Sall li ko xañ majorité askan bi la. Kon askan boobu dañ ko war a fonk, ndax askan bi ñooy ñi nga xamante ni askan bi ñooy ñi nga xamante ni dañu xam seen gëdd, yeewu. Ensemble kuñ fa teg sa dara tegu la fa lu dul askan bi la tànn, askan bi la tànn teg la fa nag, toogalal fa askan bi te Yàlla rek a tax. Député yu góor yu jigéen yi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla d'abord, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ ak xolu tànkamlu ci lu ñaaw. Askan bi nag dañu leen a yónni, yàqamti leen lool nag, te ku la yónni da lay jox yóbbalte, te buy ñëw bëgg na nga indil ko. Te député askan bi, maa ngi leen di conseiller, lu yàq jigéen a ko yàq, lu baax jigéen a ko defar. Te jigéen ju baax day tànn yoon bu baax, tette ci góor ju baax. Askan bi ma gis nag, Yewwi Askan bi ma gis, ànd leen te Yàlla tax, bañ a ànd àndu jëwante, ànd àndu ngor, ànd ak dëgg. Parce que jigéenu APR yi ma gis, jigéenu député yi ma gis, jigéenu créer embouteillage la ci askan bi, jigéenu défilé de mode ni ku nekk ponti, jigéenu kaay ma jéem la cokkaas kobos la, am sa numéro di la enregistré wala di am say audio wala say vaar. Junj doy na borom xel. Jigéen yi ma gis, xam nga ni jigéen bii ma gis nga xamante ne ci ensemble di taxawaalu, di jaay ay modèle, modèle taxu la faa dugal de. Waa Koungheul dañ laa yónni, yàqamte la de. Waa Koungheul nee nañ li ñuy yàqamte ci yow ak li ñuy séntu ci yow di ko xaar mooy nga dem jooyanteel, ñaxtul leen seen ñàkk, ñaxtul leen seen xiif, ñaxtul leen seen mar, ñaxtul leen seen li leen naqadi. Jigéen ña nga xamante ne ña nga Koungheul, seen doom yi jàngatuñu, seen doom yi sonn nañu, jigéen ñi seen talon tarax yi dagg na, amatuñu dàll yu baax, ndax lan? Taxawaalu ci tali bi di jaayaatu, di jënd ak jaay, ndax njaboot jàmm mooy mbokkam. Yónni la ci ensemble bi ngir jàmm, waaye yow yónniwul la ci ensemble pour ngay défilé de mode, di simmee ko di teg, ñu jox la ngay xeesal ba weex, di takk say sëba, defe ne yaa téegal bukki ba fekk bukki baa la téegal. Ndax góor ñi ma gis léegi dañoo yërëm seen askan, xoolatuñu jigéen ba nga xamante ne day créer ay embouteillage, xoolatuñu jigéen ba nga xamante ne day créer ay seytaane. Ay jigéenu Umu Jamil laa gis ci ensemble bi. Kon sama gaay yi, góoru askan bi, député askan bi, nga la waay dañ leen a yónni, yóbbante leen, di xaar seeni kàddu. Bu leen Macky Sall padd, da ngeen a tombeek gouvernement dictateur, da ngeen a tombeek gouvernement poisonné, da ngeen a tombeek gouvernement complot, da ngeen a tombeek gouvernement caay-caay, da ngeen a tombeek gouvernement rey nit. Te ngeen moytu ko nag. Yaayu askan bi ay con di leen jox seen conseil, te xam ne yaayu askan bi jaboot gu ne ku jur yërëm, te ku jur conseiller, te ku déglu conseiller doo daanu. Seen ensemble bi ma gis, askan bi dañ leen dañ ay ndëgg sërëx lañ leen fa teg, ay piège, ay mbaal. Ngan la waaye ku ci am yaay bu lay conseiller, déglu leen conseil. Dama ne sama live bi, partagé leen ko ci leaderu Yewwi Askan bi, partagé leen ko ci député Yewwi Askan bi. Mag nag dina toog ci suuf di xool la ca kaw, xale du ko gis, xale toog ci kaw du ko gis. Waaye ensemble bi ma gis, ensemble piège la. Barthélémy Dias, Guy Marius Sagna, nekk leen seen magum bopp, am ngeen fulla, am fayda, am caractère. Kenn mosu leen dégg ci daray appartement ànd ak jigéen, kenn mosu leen dégg ci daray taxawaalu, kenn mosu leen dégg ci daray soirée gala, kenn mosu leen dégg ci daray caaxaan, kenn mosu la daje yéen ponti. Kon nag man yaayu askan bi may wax ak yéen, tegte leen xale yi, te xale yi Guy Marius Sagna, Barthélémy Dias, bu ñu leen tettee, àndaleen ak ñoom. Kii di Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, seen ànd du hasard, ànd bu dëgg lay dëgg ko lal, te ànd la boo nga xamante ne dañu ànd ci ngor, ànd ci dëgg, ànd la boo xam ne Yàllaa leen boole, ndax kenn du jaawala ay peeru dàll, peeru dàll yu ñu rek la ñuy sol. Kon dama ne Topp leen ci ginnaaw Barthélémy Dias. Njiit du tuuti, fulla ak fayda du tuuti. Ma ne nekk xale taxul nga nekk dof. Xale day am fulla, am fayda. Xale bu loxoom setee mën a bokk ak mag. Te Barthélémy Dias, Guy Marius Sagna, askan bee leen ñor. Jigéen tiitalu leen, fokk leen. Bu dee jigéen ñu leen tiital, seen jabar yee jommal leen ca kaw. Bu dee ca kaw lal, seen jabar yee jommal na leen ca kaw lal. Bu dee ca kër ga, seen jabar yi jommal na leen ca kër, jommal leen ci ëtt. Ndax jigéen ñu baax la ñu yor, jigéen yoo xam ne dañoo yor, jigéen ñoo xam ne dañoo yem ci kër ga, jigéen ñoo xam ne dañ leen a uufal seeni njaboot uuf bu rafet, jigéen ñoo xam ne dañ leen a dëj fa ñu toog ñu xaar leen. Ba ma ne ndax mas ngeen a gis jabaru Barthélémy Dias muy tambaambaloo ko taxawaalu? Ndax mas ngeen a gis jabaru Guy Marius Sagna? Parce que ci Ousmane Sonko nañ ko gisee. Nee na njiit bu jubee jullite, ay nit ñu baax rek ko koy topp. Ilimaan bu matee ilimaan, bu jiitee julli, sàppe yi day rafet. Kon Ousmane Sonko dafa jiite julli, sàppe yi rafet. Fulla gi Barthélémy Dias am ak Guy Marius Sagna la ñu wane ca ensemble bi premier jour, Macky Sall xam na ne ensemble ak démb ak ensemble tey du doon benn, te du masa doon benn. Jigéen ñi laa bëgg ngeen jël seen suuf yi, yéen député askan bi, xajamal seen bët yi, bu leen teg bët, bu leen taxal seen bët yi ci ñoom, xajamal leen seen bët. Te seen oto yi ñu leen touché, ma ne maa ngi leen di conseillé, climatiseurs yi teggi leen ko, teg fa la, yóbbu seen entretien, ñu xoolaat seen oto yi, seen garde rapproché, seen kii, seen chauffeur. Bu ñu nekk chauffeur yoo xam ne dañoo xiif, fokk da leen a yóbbu wala xaalis da leen a yóbbu. Te yaakaar naa ne chauffeur yu ànd ak yéen ba nëga nii, ñooñu fokk du leen yóbbu. Ku ci ne na nga toog ci kanamu oto bi, yor seeni chaise, ndax dañoo nekk ci gouvernement poisonné. Te poisonné yi dañ koy diw ci buntu oto, boo jàppee mu dal la. Poisonné am na yoo xam ne sax danga koy raxasoo nuyu borom, boo paree dem raxasu loo xam ne da koy jindi. Ngeen bàyyi ko xel. Nuyoo dafa xewi, nuyoo dafa xewi. Salaamaaleykum, waaleykum salaam. Salaamaaleykum, waaleykum salaam mooy yàlla nga yendoo jàmm. Kooku ne la yàlla na la ko yàlla delloo. Loolu dafa doy. Seen bic yoral leen ko seen bopp. Lépp lu ngeen tegu ca taabal bi, bu leen ko laal. Seen ndoxu Evian yi leen ñu tegal, bu leen ko laal. Ndax am na un jour Ousmane Sonko ñu jël litre Evian tegal ko ko, naanu ko, ñuy xaar ñu jëlaat ko yóbbu. Ndax Ousmane Sonko yàgg na. Xale bu teey bu dajee magum saay-saay da koy yoppatu, bu ko yoppatoo magum saay-saay ba daanu. Day xale yu ndaw ngeen nag, fekk ay magum caay-caay ci biir ensemble bi. Def nga ne magum APR yi nekk ay député, bu ñu baaxoon bala ñoo wiccax seen loxo ci ndab li, ñoom ñooy wiccax seen loxo ci ndab li dem seen yoon. Waaye dañuy xaar ñu wiccax seen loxo ci ndab li, ndax dañoo foqale bëgg fat. Député ensemble bi, député askan bi, li ma leen di dénk mooy li ngeen di wane foofu mooy intellectuel. Sañse bu mu leen fa yóbbu, dàqante ay costume bu mu leen fa yóbbu, ëppante ay xaalis bu mu leen fa yóbbu, dàq sañse bu mu leen fa yóbbu. Bu dee loolu rek, seen avenir ngi seen kanam, bu leen ko teel a yàq. Ni ngeen goree di tey ba député fekk si leen, di ngeen gore di tey ba dem ci wetu président muy Ousmane Sonko. Weetu leen seen yoon, ndax askan bi ngi leen di gunge. Kon bu leen jéem a wutal seen bopp noonu, di wéetal seen bopp ci yoon bi. Muy lan? Nekk seen ensemble bi, askan bi teg leen fa, ngeen koy foy ba mu rëcc leen. Ku ko ci def dootoo ko dolli. Am leen fulla, am fayda. Li ñu leen dénk ngeen xam lan la. Am na ñu ne ci biti bëggoon koo am, daw ko ci terrain bi, mérito ko te amuñu ko, ñu banque seen loxo jox leen ko. Kon nga la waay, wane leen exemple waay. Am leen fulla, am fayda. Jigéen ñi nga xamante ne dañoo nekk ci biir ensemble di défilé de mode, ñàkk jom ba bëgg a dee. Nekkuñu jigéen yoo xam ne ay ensemble lañ, exemple lañ. Nekkuñu jigéen yoo xamante ni ay yaay yu baax lañu. Xeesal ba weex, takk seen cheveux, xam nga ne dañ leen a yónni. Dem leen mbaalal ma, dem leen fexe am seen vocal, dem leen fexe am seen vaar. Bañ leen ko ba tëdd ci suuf. Yéen député wu askan bi, yéen laay waxal nag, yéen ñi ànd te yàlla tax, ànd ak askan bi te yàlla tax. Bu leen xool ay jigéen yoo xam ne dañuy jaamante ni ku nekk ponti, seen jabar leen dàq fuuf. Jigéen ju rafet taxul ñuy wax. Jigéen li ñuy séntu ci woom, gis nga ween, ween du fen. Jigéen ju baax la góor di wër. Jigéen ju baax la góor di wër. Doxin ba rafet, solin ba yiw. Boobu góor, gis nga góor gu baax, jigéen jooju ngay wër, am doom ju baax ju ñuy déglu ëllëg. Waaye nekk ci ensemble bi di taxawaal, di jaay bon, di jaay sa bopp. Lii jaay sa bopp la, jaay sa bopp la. Jigéen ju baax da ngay sol yu yiw, góor gis la ci, taqala ci, nga am ci njaboot ju barkeel. Waaye nag ween du fen. Jigéen ju or jommal, ñu jox la poste bu la jommal, nii ngay def rek, dangay taxawaalu ni ku dof, nu ko wéradi, kuy wër lu bon, kuy wër lu bon nag. Yàlla boo dajeek lu bon, yàlla na lu baax mbas. Macky Sall, Dangaa dem États-Unis, te États-Unis muy Amérique, ñoom ñoo gën a bañ troisième mandat. Maa ngi leen di ziyaara, partager leen live bi. Macky Sall, dangaa dem Amérique, defe naa sa yaakaar war na fa tas de, parce que États-Unis, Amérique ñoo gën a bañ troisième mandat. Tey président bi fa wàcc, président bi fa wàcc, Trump bi fa wàcc tey moo taxaw ne carrément devant tout le monde daan ne président africain yi dañ leen a yeb, ay bandi, ay vayu lañu, ndax alalu askan bi jël ko war ci jëriñ askan bi, jël ko di ci jënd ay armes di rey askan bi. Président assemblée, président Amérique bi wàcc lii la wax. Obama deux mandats la def wàcc, parce que xam nañ seen gëdd, xam loi, xam droit. Macky Sall nag, boo demee ba Amérique, boo demee ba Amérique, askanu Sénégal ñi nga xam ne ay góor lañ, ay garmen, dara ñoru leen, xam nañ ne Amérique ñàkk tedd da leen fa boole. Lu waay am sa Sénégal nga koy indi, ndax sa dëkk la gën a loo nga am. Ña bëgg seen dëkk, bëgg seen doomu dëkk, ñi nga xamante ne ay góor nañ, fokk yóbbuwu leen, xajuñu ci poche. Macky Sall, toroxal nañ la Amérique, toroxal nañ la Amérique ba jaratoo fa dërëm. Macky Sall, Europe ak li ko wër mënatoo fa am jàmm te mënatoo am ndam ci kaw suuf. Oustaz Alioune Badara Ndao ci biir suuf, toroxal ko ci kaso bi. Yow ci kaw suuf, Macky Sall ak sa gouvernement, doo am jàmm ci kaw suuf. Dangaa laal ba laalaalaake, li ñu naan dox nga ba mbëkk P10, waaye yow dangaa laal ba laalaalaake. Macky Sall ak sa gouvernement ak say sous préfet, say préfet, say attekat, boo teddee ma torox, boo teddee ma torox, boo yeggalee sa mandat bett na ma torox, boo ko yeggalee lu ma leer na. Njabarkat bu la ne la di nga am jàmm ci kaw suuf, waxul dëgg, day fen, daa bëgg sa xaalis rek. Ndax kuy dundee alal gu lewul ci fen rek ngay sax, mooy njabarkat, kenn waxu la ci dëgg. Defe naa sa desit bi fexewut jàmm, yaakaar naa moo gën de. Xam nga li la dal yow Macky Sall, Yàlla ñuy àtte te war nga koo xam. Xam nga li la dal, ñi nga bëgguloon fal ñëpp nga fal, parce que ñi nga bëggoon fal ñëpp dañu laa ñuy, dañu laa ñuy ànd ñoo yow ci troisième mandat, dañu laa ñuy wan ne carrément ni Macky Sall, ah, lu ëpp tuuru. Alioune Badara Ndao mii nga toroxal ci kaso bi te dee na, war nañoo xalaat suñu ëllëg. Ñun de dañoo ragal Macky Sall bu ñu falate doy na. Waxuñu la ko nag, waaye jëfin boobu la ñu def, parce que ñu ngi xaar seen toroxtaange. Amadou Ba mi nga war fu mu toll nii nag, Amadou Ba ñëpp ay sàcc rek nga jël def sa gouvernement bu bees, ay sàcc tigi nga jël def sa gouvernement bu bees. Yàlla yàqamte wu la, ndax fi mu la doon xaare yegg si nga fa. Macky Sall, fii ngay xam ku la bëgg ku la bañ. Ñi ngay jeex di xool ñi ngay tëjal, ñi nga dul tëj, dootoo leen tal, dootoo leen tal, ndax Yàlla ngi lay ñëw tëj. Xaw ma nag ci kaso Rëbës la, xaw ma ci kaso biir suuf, waaye duma wax dara ndax kumpa Yàlla duma ci wax. La ma ca jot a xam duma ko wax. Macky Sall, Amérique ba nga dem, xasbunallahu ni'mal wakiil, wallahu yaqsimuka minan naas, tawakkaltu ila Allah, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Moo tax lu la jaaxal rek dénk ko suñu borom. Ana Firawuna? Firawuna ma doon naagu di daagu, Yàlla da koo toroxal. Ana Namrut? Namrut mag alalam jayoon ba mu taxaw ne carrément day dagg bopp bi pour changer ko, liñ naan jekk-jekk la yàqoon taatu bukki. Namrut dem ba dagg boppam ndax beew ne day changer bopp, keroog la ko dagg, keroog la dee mu jeex. Ana Xaaroona? Xaaroona ba mu taxawee ñu ne ko carrément, ah, Xaaroona ba bari nga alal. Mu ne leen alal ji sama xam-xam ma ko may. Fàtte na Yàlla kat na Yàllaa ko ko may de, waaye nee na alal ji xam-xam ma ko may, waaye Yàllaa ngi ñëw te yónneewul. Xaaroona magasin am dafa amoon alal bari, ay magasin ma nga xam ne caabi ay magasin am fukki waxambaane yu am doole mënu attanuñ ko, ndax magasin yu bari, caabi magasin yu bari. Waaye keroog ba mu taxawee ne sama xam-xam moo ma may alal gi, lu ma am sama xam-xam ma ko may. Yàlla da wax na ak suuf, xar suuf, ne ko suuf xaral ak Xaaroona dugg ci. Keroog da Xaaroona ay magasin am ak ay caabeem ak moom xam-xamam nee na yeeyaa yépp ci biir suuf. Kon Macky Sall, yow sës nga, yow yaa ngi bëgg a jege, war nga tiit ci sa bopp, war nga tiit ci sa bopp. Man nag su may wax ak yow ci diine lay wax ak yow, ak ci Alquraanul Karim ak ci xam-xam. Du ma wax ak yow ci falaa, du ma wax ak yow ci politique. Li may wax ak yow mooy ci àddina ak ci àllaaxira barsàq. Ndax man sama guddi gu jëkk ci bàmmeel laay xool. Nee naa la ba tàyyi, koo bëgg tëj te Yàlla ne du dugg ci biir kaso, mënoo fexe ba mu dugg fa. Ndax yonent Yàlla yi dugg nañ kaso, kon ñun ragaluñu kaso, ragaluñu dey. Dañuy wax dëgg ba wuyu jëkkëru dëgg ga. Tey jii boo soñoon tëj Barthélémy Dias, jël maire bi, waaye Yàlla bu ko tuddul mënoo ci dara. Gëmal Yàlla sa desu dugg bi, fexeel nga gëm ci Yàlla. Bu xam naa ne gëmoo Yàlla, mais nga gëm-gëm lu Yàlla, ndax nga gëm Yàlla. Macky Sall, États-Unis bi nga dem ñoo la gën a bañ troisième mandat. Da nga doon wuti troisième mandat. Macky Sall, xaalis bi nga jël fay ko waa États-Unis ba nga xamante ni dañuy jël say photo di ko wër, ñooñu ne leen yow carrément am ko ci dajal ne ko yow photo bi nga yor ndax danga ko xamul leen xaw ma borom dañoo fay sama chef rek pour ñu wër wëndeel ko wane ko. Waaye lii ndax troisième mandat jar na ko? Lii ndax iñaane Ousmane Sonko jar na ko? Lii ndax soxore Sénégal jar na ko? Lii ndax bëgg nguur jar na ko? Waaye yaakaar naa ba nga koy def defe ni jàmm nga ca am, ab toroxtaange nga ca am, ndax jeune du Sénégal ñëpp Sénégal bu neexoon duñu dem États-Unis di la fa kar, di la toroxal, di la yuuxu. Ay waay, Yàlla bu sama doom daj li nga daj Macky Sall. Waaye nag gëwma mu daj ko ndax liggéeyuma ko, te it bëgguma it lii, ndax bëgguma alal, jëluluma alal jiite ko sama bopp. Man yaayu askan bi damaa dëddu àdduna, damaa dëddu àdduna, ndax xam naa ne àdduna saxul. Ba àdduna saxoon nit du nekk jànk, nekk tuut tànk ba màgget di dem barsàq. Bu àdduna saxoon fii lañuy fekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Macky Sall, pattum Sénégal rek wala naa tiital. Nee nañ patt boo gis patt wan la yoon, patt arme la. Kon nga xam ne pattu Sénégal suñu arme la, parce que Macky Sall ba patt yaa ngi tëj ko tëj di rey, di def lu la neex, di poisonné, di def lu la neex, ñu ne patt di la seetaan. Macky Sall patt bu la tiitalul, ah, tiital nañu jege yow de, tiital nañu jege ak yow. Parce que Macky Sall, maa ngi dégg kii, maa ngi lay rendre hommage kii nu mu tudd sax, Tunkara, maa ngi lay ziyaara Tunkara. Waaw, Elton mi ngay gërëm, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin ala kulli haal. Bu ko neexoon jaay boppam, jaay dooleem, tay la dooleem, waaye defu ko. Mel ni ñoom Koura Macky, jigéen ñu bon ñooñu, yaay yu bon yooyu, yaayu Ummi Jamil yooyu, ñooñu taxaw nee neen yooyu yaay dañuy ñaawal deru Sonko. Seen deru nday, seen deru baay gën a ñaaw, ndax ñaawal tax li seen nday ak seen baay yi liggéeyuñu, ngeen dem ba États-Unis war a siggil seen dëkk, di gàcceel seen dëkk ngir jaay seen doole ak seen ñaq. Yéenay jaam, yéen a xaj ci poos. Koura Macky ak gangam laa wax ne Macky Sall ne ñaata ngeen am par journée, ñu ne leen nii yéenay jaam, yéen a mbaam, yéen a war Sénégal, yéen da waru leen fi tegati Sénégal, yéen waru leen tegati tànk Sénégal, ndax ay mbaam ngeen, ay jaam ngeen. Ousmane Sonko mi ngeen di tilimal te tilimul, Yàlla setal ko ba mu set, mën a jiite seen baay, wan seen baay julli, wan seen baay ni ñuy ajee màkk, mën a wan seen baay ni ñuy setee sellal. Baay bu jur doom ju baax, doom ju baax day siggil askanam. Waaye yéen da ngeen dem gàcceel seen askan. Xaalis boobu ngeen jël, Macky Sall fay leen ko, xaalisu poson la, te poson googu mooy dugg seen yaram doon poison na ngeen koy fajoo te du ngeen wér, ndax da ngeen a xaj ci poos. Bon yées weesuwul abandonné sa poste, dem ñu la koy fay ci ay fen, tuumaal ma, yàqal ma. Cheikh Anne, Tunkara ak ñi ngeen àndal, góor ak jigéen, macha Allah, Moodu Moodu, Faatu Faatu yi, yéen du ngeen ay muuti muuti, du ngeen ay mayti mayti. Ñi ñoom Mati Trois Pommes ak ñoom François Hélène Gaye, Koura Macky naa fekk yooyu. Tunkara, Cheikh Anne ak ñi ngeen àndal, ak góor ñi ak jigéen ñi ak Moodu Moodu, Faatu Faatu, yéenay gor di garmi. Elton, yaay gor di garmi, yaay mbër mi nga xamante ni danga xam sa askan, yaay mbër mi nga xamante ni Sénégal la mayoon li nga bëgg, moo tax nga delloo leen njukkal. Gàcce ngalaama. Nee leen ku juddu ci ngor, màgg ci ngor, juddu ci lu baax, nàmp lu baax, lu baax rek ngay gall. Waaye boo nàmpee lu bon, lu bon ngay géex, lu bon ngay gall di ko géex. Na ngeen tas live bi nag ba ñoom Koura Macky jot ko. Jigéen ñu bon ñooñu, jigéenu Ummu Jamil yi, jigéenu naafeq yi, jigéenu ndayu Aji Saar yu bon yi. Aji Saar bu baaxoon dinañ ko tëj di ko def ni balbastik, tëdd kanam ak ginnaaw paasante. Waaye nag jar na ko, ndax doom ju bon moom, baay ju bon dalay tay la di la maye noonu la. Waaye doom juy jëriñ ndeyam ci lu baax, doo xatal sa ndey ak sa baay ci biir kër bañ lay yëlën gouvernement. Ousmane Sonko leen gën, gën seeni ndey, gën seeni baay. Ousmane Sonko ndeyam dafa liggéey, bëgg askanam nag, bëgg xettale askanam, moo tax fu mu woote ñu wuyu ko. Fu ñu koy jéem a tilimal, ay doomi gor dem setal ko, sigil ko. Kon Tunkara, Cheikh Anne, gàcce ngalama ak ñi ngeen ànd la, góor ñeeg Faatu Faatu yeeg Moodu Moodu yi, su ma xamoon seen tur wax ko, ndax yéen ñu jara sargal ngeen, ñu jara tatagal ngeen. Yéen fi def lu kenn deful, dem ba États-Unis siggil Sénégal, dem ba États-Unis lancé Sénégal, dem ba États-Unis siggil Sénégal, siggil der bu ñuul, macha Allah. Gaston Mbengue, yaay mbaam, yaay jaam, yow miy joxe ay mbër noonu nga mën a mel nag. Mbaam jëfinu mbaam rek lay def. Gaston Mbengue, yow nga xam ne ku teg mbaam teg la, jël mbaam ba yóbbu, ndax mbaam sax la gën. Yaa Xaadim Sàmb mi naan der rey tëj. Di ngeen xam ne nguur gi day jeex, nguur gi jeex na ba noppi, mi ngi tàggoo.
Bàyyi bàyyi jë à jë. Youssou Ndour doomu ndey soxna Mbuub, wéroo te doo mas a wér. Camouflé gi ngay camouflé, Youssou Ndour, wéroo, doo mas a wér te doo am jàmm ci kaw suuf. Yéene woo Sénégal jàmm, doo am jàmm. Yal na la Yàlla toroxal, yal na la Yàlla xalak. Du lu jóg ci di la ko ñaanal, ndax ba nga juddoo ba tey defoo lu neex suñu borom, defoo lu Yàlla gërëm. Youssou Ndour doomu ndey soxna Mbuub, ci lu bon nga sax. Góoru njaalookat bu bon bi, góor gi ibbi TFM, def fa Protect ba def dafa théâtre, dafa kii, dafa publicité Protect. Bougane Gueye Sen TV, yaag say journaliste yi jaay seen ngor, El Hadj Ndiaye 2S, Aliou Sow Walfadjri, Maïmouna Ndour 7 FM. Yal na Yàlla toroxal leen ak seeni journaliste. Yéene journaliste su naa fekk moo tax lu ngeen ci gis Macky Sall def na leen ni ginnaaw kër. Journaliste européen yi lay jël bàyyi leen fi, parce que xam na ne ay fenkat ngeen. Bu soxlaa ay fen ak naa fekk yu war a siw, mu fay leen ko, ndax ci alalu poson ngeen di dund. Yéen ay naa fekk ngeen, waaye lépp dina jeex. Nit ñi jël journaliste di noble, di wax askanam dëgg, di yee askanam, ngeen nuur seen askan, di fen seen askan, di yàq seen deru askan. Yéen ay naa fekk, yéen ay hypocrite. Ku judduwul ci bu baax, màggoo ci lu baax, lu baax lu bon rek ngay tari, lu bon rek ngay gall, lu bon rek ngay lekk di ko géex. Journaliste su naa fekk yu bon yi, Walfadjri ñoo fi wax dëgg, parce que dañoo nàmp ci dëgg, di gall ci dëgg, lekk ci dëgg, di géex ci dëgg. Ku weddi laa Sidy Lamine Niasse. Sidy Lamine Niasse mooy nitu dëgg gi, dëggu moo tax mu bàyyi fi ay xale, tàggat leen ci dëgg, ñu màggaale dëgg, di ko wooteel dëgg. Mooy journaliste Walfadjri yi. Gàcce ngalaam ba mu des Aliou Sow fenkat boobu. Fouta Mata Ndiaye tampi, yow boo taxawee ne Barthélémy Dias dafa réew, yaa ko gën a réew. Moo tax réewande toroxal na la, réewande gàttal na sa carrière, réewande toroxal na la. Nga rosa sa gémmiñ googu di mel ni AVC bu rate, di ko camoufler. Fouta Ndiaye Tampi, demal nga faju. Dangaa tooñ ba tooñ ay kilifa, moo tax Yàlla alak la, Yàlla toroxal la. Yéen da ngeen a alku, da ngeen a alku, alkoogu leen sax, da ngeen di door. Macky Sall, li nga bëgg ci Ousmane Sonko doo ko am ba bagay dee. Njabarkat bu taxaw sa palais boobu ne la day xaar pour nga songo Ousmane Sonko, bés boo ko songoo, bés boo ko songee, jëlal 7 mètre percal, loolu rek laa lay sant, nga dugal ko soo foofu sa palais bi. 7 mètre percal, dugal ko sa palais, soo ko songo Ousmane Sonko, te xam ne boo ko sonko du mat 24 heures, palais incha Allah dina am gan. Taqader yi nga yaakaar ñoo wëlbatiku taxaw ibbi palais bi ne askanu Sénégal dugulee. Askan bu jógee kenn mënu koo téye, askan bu jógee kenn mënu koo téye. Dégg nga ni Yàlla jayee Firawuna, Iblis di ko jay ba ca cëppaandaw ga. Macky Sall, toll nga ci cëppaandaw ga nag, Yàlla ngi lay xaar virage. Oustaz Alioune Badara Ndao ci suuf, yow ci kaw suuf nga am jàmm. Billahi wallahi, ku la ko wax waxul dëgg. Ak ku mu fu mënti toog, ku mu mënti toogee, nee naa leen, yàgg naa leen wax fii ne leen d'ici 2024 incha Allah Yàlla dina rocc naa fekk ak hypocrite yëpp, ñi nëbboog ñi feeñ ñëpp, ba ci ñi jege Ousmane Sonko. Yàgg naa leen wax ne coalition bi am nañu ciy liggéeyal Macky Sall. Yàgg naa leen wax fii liste bi ba ko Khalifa Sall paddee, man leen du ma ko baalu àq tey, du ma ko baalu àq ëllëg, ndax lii feeñ a ngi ñëw. Man sama wax man la engagé, du ma mas a dellu gannaaw, parce que dama xam li may wax, dama xam li may wax, dama xam li may wax. Ahmed Aïdara, ma ñëw ci yow di la conseiller nag. Sa premier mandat demagul fenn. Ahmed Aïdara, sa oto yeeg sa pëndal yëpp xam nañ foo ko jëlee. Ahmed Aïdara, da nga nekk journaliste boo xamante ne ku bëgg buzz yow lay wax nga may ko buzz, mu teg dara sa loxo. Ku bëgg tëram siw yow lay wax nga teg mu teg dara sa loxo. Macky Sall ni ma amee ay journaliste naa fekk ne la waxal leen ma li ma fay leen, Farba Ngom di leen ko fay par benn benn. Yow tamit say nitu bopp noonu nga leen jëfalee promotion.